Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax itam ci at mu yees mi nga xam ne moom lañuy jublu, mooy jublu si nu war a génn ci atum 1439, muy 1439, war a dugg nag ci atum 1440. Ñu ñaan Yàlla mu nangul nu mboolem li weesu te jéggal nu mboolem rëcc-rëcc yi ak mboolem li nu def rek ci njuumte, te di ko ñaan itam mu defal nu tawfeex ci la jublu si, musal nu ci mboolem lu dëpp wut ngërëmam ci daraja si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa arda. Xam ngeen ne itam at mi, at yi mooy atu jullit ñi, tabaski bi moo ci mujj, tam xarit muy weeru muharram mooy wi jëkk ci ati jullit ñi. Xam nga ne Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu mooy ki tëral da nga am dat boobu. Xam nga jullit ñi njëkk ci jamono yonente bi ak njëkk ak lu ko jiitu ak ba ci jamono Seydina Abubakar, ñoom ci xew-xew yi rek lañ daa taarixal, mooy amal fii rek xew-xew yu demee noonu daal. Waaye nag ci jamono Seydina Omar dañoo wax ne ki ñuy wax Abu Musa al Ash'ari moo ko bind, wax ko ne ko: yow kat lettre yi ngay bind danga ko dul defal dat. Léegi nag boo ko doon defal dat ñu xam kañ la, di ko xàmmee gi mujj dana ci baax. Wax na ni itam ne am na keneen ku ko yónni woon beneen lettre wax ci Saabaan rek. Seydina Omar wax ne nañ ko laaj Saabaan jan la, ren wala déwén wala daaw jum ci doon. Loolee tax nag Seydina Omar dajale mboolem saxaaba yëpp na leen nag nañ wut dat, nañ wut taarix boo xam ne ci la ñuy taarixal mboolem sunu jëf yëpp. Booba itam ci atum 17, ci 17, atum 17 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la def loolu. Wax na ne itam wax nañ ko yu bare bare bari. Am na ñu ko wax ne nañ jël taarixu Perse yi, am ñu wax ne nañ jël taarixu romain yi, am ñu wax ne nañ tàmbalee taarix ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko chrétiens yi defee, am ñu ne ko ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam bi ko Yàlla yónnee bokk, am ñu ne bi mu fi jógee, bi mu bujjee boromam subhanahu wa taala, yu bare bare lañ ko wax. Waaye Seydina Omar tànn nag ñi wax ànd ak ñi wax ne nañ ko def ci gàddaay gi, ndax dafa wax ne gàddaay googu mooy li teqale dëgg ak fen. Bu Yonent bi gàddaayutoon diina du taxaw, kon gàddaay googu ci la lépp taxawee. Seydina Omar moo tax mu ànd ci ñuy taarixal mboolem mbiri jullit yëpp ci gàddaay googu. Xam ngeen ne itam sunu borom dañoo defal xéewal bi mu nu defalee jant beeg weer wi, muy ay xéewal yoo xam ni dañ ci xame guddi yeeg bëccëg beeg ak maanaam weer yeeg tolluwaay lépp, ndax bu guddi rek amoon te bëccëg amutoon xam ngeen ne dana doy waar, bu bëccëg rek amoon te guddi amut dana doy waar. Yooyu Yàlla nu ko tawfiixal, yu mat a sant Yàlla la. Sunu borom wax na ci alquran ne: wa ja'alna al-layla wan-nahaara aayatayni fa maxawna aayata al-layli wa ja'alna aayata an-nahaari mubsiratan li tabtagu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada as-siniina wal xisaab wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Sunu borom wax nanu ni li tax mu defal nu xéewalu guddeeg bëccëg, dégg nga, mooy ñu xam mën a xàmme at yi, mën a xàmme weer yi. Loolu bokk na ci xéewal li tax mu defal nu maanaam jant bi ak weer wi ñu ci xàmmee. Maanaam am na fenn fu wax sax ne huwa alladi ja'ala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinin wal xisaab maa xalaqa allahu dalika illa bil xaq. Mooy suñu borom moo nu defal weer wi ak jant bi, organisé ko noo xam ni dana am guddi, am bëccëg, am ay bis, am ay weer, am ay at, ñu di ci xàmmee nag. Loolu xéewal la.
Bi saxaaba yi bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko teru tey lu muy jariñ, maanaam weer yi li muy feeñ ak feeñaat nii, weer wu ne mu feeñ tuuti di màgg ba kii ba kenn du gisati mu dellusiwaat, loolu lu muy jariñ, mos nañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye gis ngeen suñu borom da caa wax ne yasalunaka ani lahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Waaw, maanaam dafa indi xikma bi, mooy dañ leen ko defal ngir seen mbiri diine ngeen di xam mbir mu ne ci mbiri diine kañ ngeen ko war a def ak nan ngeen ko war a def. Dinañ ci dikk léegi bu soobee Yàlla. Kon at mu yees mi di atum gàddaay, atum jullit ñi, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, ndax ñu baree bari ci noonu léegi dañ koy sàggane ba dootuñu xamante sax li ñuy wax maanaam weeru wolof yi fu mu toll. Lu bari boo leen ko laajee duñ ko xam, te muy lu am solo fi ne tey ati weer wi, maanaam ñi ko natt ci weer wi, masalan at mi ak bis yeeg di ko natt ci weer wi, comme yax weeri wolof, ni mu wuuteeg ñi koy natt ci jant bi lu fës la. Xam ngeen ne weer wi moom ni muy dikkee ajiwul xam-xam bu rëy, kenn ku ne mën na koo xamal boppam, ndax moom danga koy gis mu tuuti, day feeñ ci bis di tuuti di màgg ba dem ba rëy lool ci 15 fan ya, gis nga doo ko gisati, muy wàññi ko di wàññi ko ba gisatoo ko, dañuy wax xëytal bi. Bu ko defee nga gis ko mu dellusiwaat. Loolu moom kenn ku ne mën na ko xamal boppam, wuuteeg lool jant bi nga xam ne tey moom yow buñ la bindalutoon, buñ ko def, buñ defutoon ay calendrier, daanaka doo mën a gaaw a xam weer wi fi mu toll, ndax amul loo koy ràññetle comme ni ko jant bi amee. Fi ne weer wi moom xale mën na koo takkal boppam, mag mën na ko, ku xam dara mën na ko, ku xamul dara mën na ko, ku dëkk ci taax yi mën na ko, ku dëkk ci àll ba mën na ko, ñëpp a commencé mën a xamandoo. Moom aajowul xam-xam bu rëy, aajowul coono itam ci xam fi weer wolof yi toll. Moo loolu nag daa dëppoog lislaam. Lislaam xam nga léppam ci kaw ak jàppandal ak yombal ci la taxaw. Suñ borom wax ci alxuraan ne wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, mooy Yàlla diine ji lenn lu leen di xatal wala muy metti ci yéen taxul mu teg leen ko, maanaam gàllu leen lenn loo xam ne day metti ci yéen rek, wala mu ëpp, wala loo xam ne diis na ci yéen, wala loo xam ne coono rek la jublu, déedéet. Maa jaala aleykum fi diini min xaraj, maa yuridu llahu liyajala aleykum min xaraj, ak yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Maanaam suñu borom li mu bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek, waaye bëggu leen a teg yenn coona wala lu ngeen mënut. Loolu wax na ko ci anam yu demee noonu ci alxuraan ba tey. Loolu moo tax itam anam gi mu tànnal ci weer yi boo seetloo noonu la jàppandee, nga xam ne moom kenn ku ne mën na koo xam ci lu benn coono. Nga xam ne moom dañ koy gis ci asamaan si mu tuuti, noonu ma ko waxee, di màgg bëri lool, tàmbali di nëbbu ndànk-ndànk bu mujj gisatuñ ko, ba mu dem nag maanaam nëbbu ginnaaw ba ñu di ko gisaat. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee waxoon tak-tak bu leer, mooy dafa wax ne ash-shahru hakaza, mooy weer yi moom benn mu nekk 29 wala mu nekk 30 rek. Bu ngeen amee 29 daal séentu leen, bu ngeen gisee xam ne weer woo jeex na, wa ca des wa ca topp tàmbali, su ngeen ko gisul na ngeen matal 30. Loolu ci koor yeeg yëpp loolu lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Bu ñu seetloo itam mbooleem li Yàlla santaane ci jaamu Yàlla yëpp da ko lëkkale ak weeru wolof yi, ak weeru wolof yi. Tàmbale ko ci koor, yonent bi da wax ne bu ngeen gisee rek weer wi woor leen, bu ngeen gisul ngeen matal 30, ba ca topp ngeen doog a tàmbalee woor. Nekk noonu itam li gën a wér mooy mbooleem diine yi jàlloon, diine yi yahood yi ak nasaraan yëpp, seen diine jëpp, seeni jaamu Yàlla, Yàlla da ko lëkkale woon ak weer yi wolof yi nii. Waaw, xëy na ñoom ñoo ko soppi wëlbati ko. Lu mel ne koor ci wolof lañ ko, weer wolof lañ koy natt, muy Ramadan. Aj Makka noonu moom it muy ci weeru Tabaski. Asaka itam ci weeru wolof yi lañ koy natt, moo ci gën. Ak lu mel ne idday ku faatu masalan, nga xam ne nit ki jigéen bu borom këram faatoo mu war a toog 4 weer ak 10 fan, loolu ci weeru wolof yi lañ koy natt. Waaw, ki nga xam ne dañ koo fase itam idda jami iddawu jooju yëpp ci weeru wolof lañ koy natt. Nisir yi nga xam ne moom la nit ki def ci di ko gàll boppam itam ci yu baax yi nga xam ne da ko nisir, yooyu yëpp ci lislaam ci weeru wolof yi lañ koy natt.
Mboolem mbiri diine yëpp rek, waaw, ba ci wàllu lu mel ne ëmb ak nàmpal yooyu yëpp ci weer wolof yi rek lañ koy natt. Ba tax na kon jullit bu ne war naa yittewoo di xam weeru wolof yooyu fu mu toll. Ki nga xam ne xamul dara fu weer wi toll fi ne foo ko fekk mbiri jaamu Yàlla yu bare bari dañ ko koy leer, waaye moom du ko xam, waaw, da koy lënt. Tey fi ne lu mel ne fukki fan ak maanaam ayyaamul biid yi nga xam ne tey mooy fukki fan ak ñett, ñeent, juróom yooyu nga xam ne tey yonent bi daa xemmeem lu am na xadis yu ci rot, donte ci fiqu Maalik mel ne moom am na yeneen wax, ay waaye yi nga xam ne daal lu mën a xew bis yi nga xam ne xemmeem nañ bëgg nañ ko ko woor, parce que bis yooyu ci weeru wolof yi rek lañ koy xamee. Dégg nga, lu mel ne ñeenti weer yi nga xam ne moom al ashhurul xurum, yooyu ku xamul weer wolof yi doo mën a xam yan ak yan la, te muharram wi ñu dugg fi ne ci la bokk incha allah taala. Nekk noonu weer yi ñuy ajak yooyu yëpp boo mënta takk weer yi doo ko xam, boo ko xamul dañ maanaam yow ku ñuy gindi nga ciy doon rek. Moo tax jullit bu ne daal war naa def farlu ci xamaat weer yi wolof yi. At mi jeex nag bari na yoo xam ne war nañ ko cee bàyyi xel. La ci jiitu mooy nu xam ne adduna mi ngi dem, adduna moom mi ngi dem. Kenn ku ne ci noonu bu fekkoon tey dañ ne tey juróomi at moo la fi dese ci adduna, bu at mi jeexee moom xam nga ne booba jeex na, ñeentay des. Noonu la mbir yi demee. Kenn ku ne li nga fi am ci fan du ëpp du yées, te moom bis bu dem rek wéy na, dootoo ko dab mukk. Sëñ Tuubaa wax na ca majmuwa ba loo xam ne Cheikh Saliou Mbacké daana ko waxaat lu bari, li mu wax ne ad-dunya adbarat, mooy adduna moom dafay dëddu rek di daw, moom daa mel lu wan ginnaaw rek moom adduna. Suñu boroom nag bokk na ci xikam yi nga xam ne moo tax moo nekk ci jeexital at yeeg weer yi nii, te mu leeral ko wax ko ci guddeeg bëccëg, mooy li mu wax ne wa huwa alladi jaala al-layla wannahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukuran. Mooy li tax Yàlla defal nu tawfeex yi guddeeg bëccëg, mooy tax daa bëgg nuy fàttaliku, di fàttaliku ak képp koo xam ne bëgg naa delloo Yàlla njukkal ci wàllu sant ko ak jaamu ko ak nekk ci bëggam yépp mu man ko xam nam koy def itam ak jamono yam koy def. Kon li tax guddeeg bëccëg yi di wutante bokk na ci mooy nu mën a fàttalikuwaat, dégg nga, fàttalikuwaat mooy la la rëcc nga mën koo dabu, la nga defoon démb ci yoo xam ni du lu Yàlla gërëm nga fexe ba dabu ko tey ji. Kon bu at mi jeexee itam liñ ci war a gën a mën a jànge mooy tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mboolem li nu rëccoon nu jéem ko dabaatal, te xam ne li feeg jógee goo fi nag moom saa yu jéggaloo rek Yàlla jéggal la, waaye bis boo demee ba dee ñëw bu wóor la ne yaa ngi ci feebar boo xam ne moom dootoo dëppati foofu moom boo mën ngaa dem bañ tëj bunti tuub yi. Loolu nag kon ginnaaw yaa ngi ci dund gi te seconde yi nga toog nii mooy dund gi, kon da ngay farlu rek ci tuub ak dabaatal la weesu ak fexe ba waxtu woo fi jóge itam nga jóge fi ak mujj gu rafet. Kon at a ngi nii muy dem, nu war a jubluwaat ci at mu yees. Kenn ku ne ci nun da ngay daal di yokk meneen at, waaye da ngay daal di jeexal itam, maanaam la fi dese woon it menn at dem na ca. Sëg dund itam xamal ne am na xaaj bu ca dem. Yaa ngi gën a jege digg ba nga xam ne moom la suñu borom àppal kenn ku ne ci nun. Moo tax war na nuy taxawaat ci jamono yi di seetantalaat sunu bopp, di xisaabaat sunu bopp, di calculewaat sunu, maanaam kenn ku ne war ngaa toog jotaay xool sa adduna la weesu, la nga ca def, la ca baax nga sant ci Yàlla te ñaan mu nangul la ko, da nga xam ne ay safaan la te nga xamal ko sa bopp ak donte nit ñi xamuñu ko, nga ñaan Yàlla mu jéggal ko te nga tuub te jéggalu ko. Ni ko ñëpp defee ci seen alal yeeg seen projet yi nga xam ne moom la ñuy am ci adduna, loolu lañ ko war defee ci wàllu Yàlla. Mooy kenn ku ne war naa xisaab boppam, waaw, xool ba xam ndax yi la Yàlla digal farataal ko ci yow, ndax yaa nga ca jikko yu baax yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon santaane, te lislaam itam moom rek la indi, te yonent bi wax ne moom rek moo ko tax a jóg, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, nga xam ne Yàlla bi mu koy tagg ci loolu rek la ko tagg. Jikko yooyu nga xool yow say jikko ndax mooy jikko yi Yàlla gërëm mooy jikkoy lislaam, ndax mooy jikkoy Sëñ Tuubaa doon doxe wala déet. Waaw, nga seet manqué manqué yi nga am yépp. Waaw, ndax moom nooy def ba mucc ci jikko yu bon yooyu nga xam ne moom la suñu borom tudde maanaam baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Li la war itam sa digganteeg sa njaboot ak say baay ak sa ndey ak say doom ak boo amee soxna ak bu dee amee, bu dee jigéen ko am borom kër, yooyu yëpp ak say mbokk yu góor yu jigéen ak ñi ngay jaxasool ci ay ñi ngay bokkal di jàng ak say xarit ak say jegeñaale ñëpp, góor ak jigéen, kenn ku ne nga seet sa digganteeg moom, mbaa dara ci tooñ da nga am nekkoo di ko ko def, mbaa dara ci xàq jàmbur yoroo ko, yëpp kenn ku ne war na koy taxaw ci jamono yi di ko xisaabaat boppam. Waaw, loolu daal moom mooy li ëpp solo ci jamono ji nga xam ne mooy jaamu Yàlla gën a rëy daa ko akanaat jamono ji nga xam ne moom kenn ku ne war na xisaab boppam. Seydina Omar daa wax nañ daan wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, dangay fexe ba xisaab sa bopp, waaw, bala nga àgg ci bis ba nga xam ne ci lañuy lijjantiwaat sa mbir. Te boo fi nekkee nag bàyyi rek bis yi dem ak at yi dem di jeex ba nga àgg ci faatu, ah boo kat moom dellu ginnaaw du mën a te am. Te suñ borom wax na ci Alxuraan ne wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun, maanaam kenn ku ne li ngay def ci tooñ Yàlla lépp boole na ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind, te bis dana ñëw lépp ñu génneel la ko. Wax na nu itam ne yee na nu itam ci mbirum àdduna, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun. Mooy alal yeeg wutum àdduna meeg njaboot geeg yooyu noonu bum la tee wut Yàlla, bum la tee dëgmal Yàlla. Loolu ku def ku dëgmal àdduna rek ak mbiri àdduna te nga fàtte Yàlla, faw di nga perte ëllëg. Yooyu yëpp suñu borom wax nañu ko. Kon temps mooy li gën a seer ci dundu nit. Kenn ku ne ci ñun war naa fexe ba moytoo yàq waxtu, te waxtu nag dafa gaaw, te moom boo demut mu dem moom. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa dañ daa ne ak dundam bis yi da leen daa sëf comme ni ñuy sëfee camion. Sëñ daat daana wax lu mel noonu, noonu la daa sëfee bis yi ci lu baax. Bis bu ne moom du may benn waxtu boo xam ne wala benn saa rek boo xam ne moom defu ca lu am njariñ, soobu nit ñi itam ci ñu def ci lu am njariñ. Boo mënta def lenn lu baax it nga moytu kon lu bon, nga moytu poya ak yi nga xam ne mooy caaxaan yi nga xam ne moo xaw léegi. Suñu borom wax na ne wa dari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunia. Mooy ñi nga xam ne ci po lañ ne ak caaxaan, adduna gi war leen, ñu yaakaar ne ña nga ca dara, ñooñu suñu borom dana yow boo na nga leen moytu. Waaw, te itam bul toog ak ñoom. Ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayri wa imma yunsiyannaka sheytaanu fala taqud ba'da dikra maa alqawmi zalimin. Bu ko defee itam moo am lu am solo loo xam ne tey la 27 ci weeru Tabaski di bisub gaaw. Kon suba la 28 di dibeer ci Sénégal, fii nag ci Sénégal. Altine mooy doon 29 di seenu bu njëkk. Bis boobee nag am na ñaan goo xam ne Sëñ Tuubaa ñaan gi ñu ñaan ci bis bi mujj ci at mi, dangay fexe ba def ko kon altine. Bu fekkee weer yi feeñut nga defaat ko talaata. Waaw, ñaan googu ku dem ci maanaam xëy na mën naa am gaa ñi dañ ko dugal ci internet bi wala moom yomb naa gis, mi ngi ci addiyatu sanati itam, addiyatu sanati, te mooy ñaan gi tàmbale yallaahu ma amiltuhu fi di sana min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tardahu li wa qad nasiituhu li imhaalika li wa anta lam tansahu bal xalumta alayya fadlan ba'da an qadarta ala uqubati wa qad dacawtani li tawbatin minhu ladun hadaytani ba'da jaraati ala macsiyatik alyawma qultu libtigaa magfiratik yallaahu ya raxmaanu ya raxiimu ya barru ya gafaaru ya xaliimu fa innani mustaghfirun faghfir li maathimi wala tazal waliyi Summa alladi amiltu fiha mimma tardaahu li ya barru yallahumma wa qad wa'adtani thawaabaka alazim alayhi as'aluka yallahu alkarim kawnaka daa taqabulin minni aljamic wa minka la taqta rajaa'i ya badi wahab salaataka maa salaami ya saaxiba aljalaali wal ikram lil Mustafa wa alihi wa sahbi wa tub alayhi wa anni dambi. Biir yooyu sëñ bee ko def, ñaan la na ko yàgg koo xam ni sëñ bi da ko way ci ñaan yu jiitu ya, ñu di ko jàng ci bis bi mujj ci at mi, kenn ku ne mu farlu jàng ko. Boo defee maanaa yi ci ne itam li sëñ bi li ñuy wax ci biir it mat naa teewlu, te mooy sëñ bi mooy li ma jëf ci at mi nga xam ne moo weesu, ci jëf yoo xam ni yu ñaaw la wala yu Yàlla gërëmut, te fàtte woon ko tuub te Yàlla gërëmu ko, te it xëy na sama fàtteeg sama doy di tax na jotuma ko tuub. Yàlla nag ci mbaaxam it mu taxul rek mu maanaam mi ngi may muñal ci loolu, ci lewetam ak mbaaxam tax na jëflantuwut ak man fasaase ngir yooyee ma doon def. Neen loolu suñu borom la ko wax ne ko maa ngi la koy jéggalu yooyu bàkkaar yi nga xam ne def naa ko ci at mi, muy bàkkaar yoo xam ne ba ma ko defee itam fàtte woon naa ko sax, waaye sa mbaax ak sa lewet tax na ba léegi jëflante wut ak maanaam defoo ma dara te def ko ma ko def, tegoo ma benn mbugal ngir loole. Wax nga ma ci Alxuraan itam ne naa tuub dellu si ci yow, yaa maanaam génni nga ma, indil nga ma yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba am sa ngërëm. Yooyu yëpp def nga ko ngir sa mbaax rek. Yooyu yëpp nag ak bàkkaar ya ma xam ak yi ma xamul yëpp, tey jii damaa taxaw di la ko jéggalu. Yallaahu yaa Rahmaan yaa rahim, suñ borom yow mu baax mi, yow miy jéggale, te yow moom kuy jéggale bàkkaar nga, maa ngi ñaan nga jéggal ma bàkkaar yi, te li ma jëf lépp, maa li ma jëf ci at mi weesu bokk la nga ci gërëm, dig ma ci itam ay tuyaaba, maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko, te bul dog mukk sama yaakaar, bul sama yaakaar daal bul ko yàkki mukk. Waaw, daal di julli ci yonte bi foofu la jeex. Loolu kon ku ne mën na ko teewlu, mooy teewloo jéggalu bàkkaar yi weesu ci at mi, xam ne itam sunu borom ku baax la, ndax mënoon na ku def bàkkaar rek fa saa si mu jëflante ko yow, waaye da lay suturaal bari yoo xam ne nit ñi sax duñ ko xam, yow rek yaa ko xam. Li nga jot def ci lu baax it nga ñaan ko Yàlla nangul la ko te musal la ci mboolem li ko yàq. Loolu sëñ ma xasida boobu des na ko jàng ci bis boobu. Bu ko defee itam bis ba jëkk ci at mi itam am na ñaan guñ ci jàng, loolu gu am solo la gu mat di jàng la, moom ci ñaan yi jiitu loon sëñ bi da ko wayaat, moom it ba tey mi ngi ci àddina yetu sanati boobu. Yaakaar naa itam mbokki taalibe yi léegi moom daanaka xasida yi moom dugal nañ ko fépp, ko gëstu rek di nga ko gaaw am. Moo tàmbalee ci yallaahu anta al murtaja al muawwalu alayhi anta al abadiyu al awwalu inni ala fadlika du tawili wa juudika al amimi kun wakiili hada wa daa aamun jadidun yaqacu fihi qadaa'un ma lahu man yadfacu aamun jadidun sha'nuhu qad aqbala bi kulli ma fihi qadarta mujmala fahab liya al-ismata fihi ya wakiil min kulli shaytaanin li igwaa'in yasul wa najjini wa zumari minhu wa min junuudihi turran wa man lahum rakin bilmustafa aqbal dimna da nidaami ya saaxiba aljalaali wal ikraami wa qud ilayka nafsiya al ammaara bisuui biljazbi ila albushaara wasrif shawaagili liman yuqarribu ilayka zulfa fihi fa huwa almatlabu wa salliyan ala nabiyi almujtaba wa alihi maa sihaabil udaba. Loolu mooy ñaan gi ñuy wax ci bis bi jëkk ci weeru Tamxarit. Moom it ñaan la gu am solo goo xam ni suñu borom suñ maanaam gàttal gi mooy lii daal at mu yees la moo xam ne mi ngi ñëw, maa ngi ñaan nga defal ma ci ak mucc ci mboolem maanaam ci seytaane ci boobu ak mboolem yi muy sóob nit ñi, nag ma musal mboolem sama ñoñ ak ñi ma àndal ñëpp, musal leen ci seytaane ak kuréelam ba ak mboolem li yàq ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te musal ma itam ci bakkan bi nga xam ne lu bon rek lay digle, an nafsul ammaara bisu. Te mboolem sama yitte nanga ko jëmale ci lu may jegeeñal ak yow sunu borom tabaaraka wa taala. Daanaka loolu mooy li ëpp solo ci li mu wax ci xasida ko. Bu ko dee kon yooyu nag lu mat a fonk la, ndax at mii ñëw moom yow mënoo xam, mënoo dogu ci ne dana la fekkaat. Doomu aadama ci kumpa lay dund, loolu nag bisay ñëw rek nga xam ko.
Fi ne kenn ci nun ko mën a xam ne déwén dana la fekk nga mën cee doog amut. Waxul déwén sax, loolu yàggal màggal Tuubaa gi rek di ñëw. Am na ñu bari ci noonu ñoo xam ne bu ma tudd duñ ko fekke. Kon daal at mu yees mi Yàlla na ci Yàlla dugal ak jàmm. Boo xasee nekk jullit nag, bu Yàlla defal la tawféex yi ngay jéem sa kem kattan, insha allahu taala. Li ci des mooy nga rafet, nga am yaakaar ju rëy rek, te xam ne Yàlla moom buur bu baax la. Te insha allahu taala ñun ñi Yàlla defal tawféex nu bokk nu ànd ak sëriñ bi itam, suñu yaakaar daa war a gën a rëy moom. Waaw, donte nag moom waaw, yal na Yàlla defal tawféex daal daraja Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee weer wi nu jëm nag muy weeru muharram, moom it weer wu bari ay njëriñ la ak i yëf. Xëy na lépp du fi xaj, waaye li ma ci gën a seetlu mooy sëñ bi maanaam weeru muharram bi daa mel ne ci wàllu tuub ak tawba, maanaam jéggalu da ko ci fonkoon. Mel ne li mu wax ne ilayhi aqbaltu min al muharrami bi tawbati nasuxi min muharrami lahu mataabi min al manaahi fi aami haysashin bila tanaahi, mooy 1315 ba mu nekkee fële ca tukki ba ca géej ga, ci la wax xasida googu, wax ci bayit yi wax ne maa ngi dëgmal Yàlla ci weer wi ci muharram, ci tuub gu sell, di ko ñaan mu jéggal ma mboolem li ñuy tere. Sëñ ba mës a def lu ñuy tere, waaye dafay wane rek ne weeru jégalu Yàlla subhanahu wa taala la. Bu ko defee itam weeru sant Yàlla la itam, sëñ bi daanañ sant Yàlla, lillahi dil jalali wal ikram fi shahril muharramil xaraami. Weer wi weeru muharram weer wu am solo la. Sëñ bi wax na ne sax nag yu bari wax na yoo xam ne ci la ko Yàlla joxe. Waaw, anjazta li wa'daka fil muharrami, wax na ko bërëb yu bare bare bare. Waaye li ma ci bëggoon a indi itam mooy Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko tudde woon shahrullahi alxaram, maanaam weeru Yàlla moom la ko Yonente bi tudde. Moo tax sëñ bi itam gis nga fii shahrihil muharramil xaraami la wax. Wax na ne itam ci la ko Yàlla bégale ay mbégte yu bare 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 bari. Wax na itam ne moom ni mu ci dégmale Yàlla mooy ñaar, dikr ak shukur. Wajjahtu wajhi laka fil muharrami bi dikri wa shukuri yaa dal karami, mooy ñaar laa ci maanaam dox jëm ci Yàlla. Day wane day sëñ bi day jàngale foofu ne ni ñu ci jaamoo Yàlla rek mooy ñaar yooyu moo ci war a ëpp solo, mooy zikr ak shukur. Zikr mooy tudd Yàlla, te istixfaar moom mën na ca ëpp, ak salaatu ala nabi ak yu demee noonu yëpp zikr la. Waaye shukur nag mooy sant Yàlla. Waaye rawatina nag moom weeru sant moo ci topp, mooy weeru màggal Tuubaa bi nga xam ne moo ci topp insha allahu taala. Weeru muharram nag moom ni ma ko waxee, yonent bi da ko tuddoon shahrullahi alxaram. Waxoon na ne wa afdalu siyaami baada shahri ramadana shahrullahi alladi tad'uunahu almuharram. Koor fi mu gën a ginnaaw bu ramadan weesoo bi at mi yëpp li ci gën ci koor, nga xam ne moom boo ci wooree woor nga ci bis bi gën ci koor, mooy bisi weeru Yàlla wii di muharram. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Am na feneen fa wax ne afdalu siyaam ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu layl. Mooy daal bu weeru koor ramadan bu weesoo, koor moom la ci gën mooy weer wi, weeru muharram. Dégg nga, moom dafa bokk ci ashhurul xurum, minha arbaatun xurumun dalika diinul qayyim. Weer la woo xam ni ku mën a woor weer wi yëpp, ndax sëñ bi wax na ne maanaam chardu shahri rajab, maanaam weer wi yëpp ku ko mën a boole, wax na ko ci Masaalikul Jinaan ne ku mën a chardu maanaam mboolem weer wépp, loolu moo gën. Ku ko mënul nag fukki fan yu njëkk yi masalan moom fonk nañ ko lool. Ku ko mënul itam bu ñu àggee ci bisu Ashura, mooy fukkeelu fan ba ak juróom-ñeenteelu fan ba nga woor ko. Waaw, juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba, yooyu it bari na ay xew-xew yu ci am ay ci sëñ bi wax, incha allah danañ ci ñëw ci beneen jotaay bu gën a yaatu. Waaye noo xam ne weer wu am solo la. Bokk na ci xew-xew yi ci ëpp solo nga xam ne moom weeru doy waar la itam, boo xam ne weeru njàqare la itam ci murid yëpp, ndax si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu sunu sëriñ ba ci la dellu fa boroomam subhaanahu wa taala. Loolu danañ ko beral jotaay boobu moom bu soobee Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moom du fi jóg, ruuxam gu sell ga du fa jóg mukk. Waaye nag jëmmam ja nga xam ne moom xéewal loon ci kaw suuf, nga xam ne diiru muy ne ci kaw suuf fi ne dëkk bii di Sénégal, wax na ne xew-xew bu rëy amu fi, maanaam àdduna sépp sax daanaka xew-xew bu rëy, crise bu rëy rëy daanaka amu fi. Bi mu fi jógee rek dégg nga la crise yeeg jëf-jëf yëpp ci la tàmbali. Waaw, Yal na Yàlla fayal na ko. Te itam dem gu sell la dem. Waaw, danañ ko jot jagleel jataay insha Allahu taala. Wala itam weer wi itam moo tax weer wi daal lu doy waar la. Ne noonu bu dee fii ci Daaru Muxti itam sunu kilifa yu bari wa seeti ci lañ dem, suñu mu daw bàllaak bari. Waaye itam ci la Karbala xewoon. Karbala mooy njabootu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dajale leen ci benn bis faat leen ñoom ñëpp daanaka ba mu des ñetti nit a ca mucc. Bu du woon ñoom yonte bi du am sët ci kaw suuf. Loolu lu tiis la woon te ci weer wi la woon. Waaye itam mënees na cee fàttaliku itam gàddaayu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonte bi ci weeru gàmmoon la gàddaayoon. Bis ba man guddi ga jëkk ci weeru la génne woon Makka, fukkeelu fan ba ak ñaar ca la àggoon Madina. Waaye Seydina Omar moo waxoon ne nañu tàmbale wàññi ci Muharram, moo tax ñu koy tàmbale wàññi. Gàddaay nag Sëriñ Tuubaa daana wax xadis bi yonente bi daa wax te Imaam Ahmad nettali ko, mooy inna al muhaajira man hajara ma naha Allahu anhu wal muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Mooy ki gàddaay dëgg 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 daal mooy bàyyi lu bon. Yal na Yàlla tawfeexal na ko. Li suñu Boroom wax ne war rijsa fahjur, yal na Yàlla tawfeexal na ko ci daraja Cheikh Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche bi.